Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baalu ak sama vocal bi nga xam naa du gudd sax, nuyoo bi jarul muy gudd. Li ko tax a jóg rek mooy def alerte rek, def itam attirer attention mbokk taalibe yi, rawatina sunu mbokk yi féete fële ca Madina Gunaas. Dañu gis fan yi, depuis semaine bi yëpp, dañuy def ay caricature ci xalifa bi Thierno Ahmed Tidiane Ba. Xëy nañu bokkul ci xadara bi di ko def, ñeneen ñi bokk ci xadara bi di leen tontu, di mel ni luy partager loolu, parce que booy wane loolu yaa ngi koy partager lu bon. Bu ñu ko defee si kilifa, jarul nga di ko wane. Dafa am benn wax bu Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu waxoon, wax boobu rek mooy feeñ fii. Dafa waxoon ni borom caq or du bëre ak borom baatu neen. Loolu waxin la, maanaam bu amee sa kilifa mu cher lool, ki ko xamul waroo séq ak moom yenn yi. Waaw, waroo séq ak moom débat, waroo séq ak moom ni ko lii laa yor, waroo séq ak moom dara daal ci lu jëm ci luy niroog tëkkale sa kilifa. Parce que soo ko defee rek, moom kilifa mën naa yéeg, mais yow sa kilifa ngay wàcce, parce que sa kilifa weesu na loolu. Kon ñuy ñaan mbokk yi yépp nu bàyyi loolu ci internet bi. Ñi nga xam dañuy caricature Thierno, al martabatu laa tusaame, martaba du baale. Képp koo xam ne jël nga lu ñaaw jëmale ko ci image Thierno Tidiane, loo gàtt gàtt fan Yàlla dina la ko wan, parce que Thierno Ahmed Tidiane Ba nag waliyun min awliyaa Allah, waaw, nitu Yàlla la bu amul benn werante. Waaw, bu dul woon nitu Yàlla sax, du sëriñ sax, ni ko Yàlla melal ci jikkoog ci comportement rek, ku ko tooñ ñàkki ko teggin, Yàlla wan la ko. Waxuma laa mu bokk ci aarif billahi, bokk ci nitu Yàlla yi, bokk ci xulafaawu tariqa bi, bokk ci min xulafaawu Cheikh Ahmad Tidiane. Kooku wallaahi jarul xeexal, jarul xulool. Sàmba mën na kanamam, mën na ginnaawam. Waaw, dama moo la gën a xam ni képp ku yëkkati safaan jëme ko ci moom, Yàlla toroxal la. Moom xam na ko moom ci boppam. Kon nag man maa ngi ñaan sama mbokk yooyu nga xam ne benn lanu, moo tax nu sañ cee wax, nañu bàyyi ci nekk ci TikTok bi, ñi nga xam dañuy caricature Thierno, ñu di leen tontu, di leen may buzz, di feeñal yoom ñoom yu ñaaw yi ñuy def ci Thierno. Loolu mooy nga yor caq ba noppi di bëreeg borom baatu neen, te loolu nekkul li gën, nekkul li ñu soxla. Kon ñu ngi leen di ñaan ñooñu ñu minimiser leen. Li Yàlla may Thierno kenn mënu ko dindi. Saa su nekk day gën a kawe, saa su nekk day gën a yëkkatiku. La preuve en est que mooy gis nga ko li Yàlla defaloon bàyyam bu tedd ba ba mu fa jógee ba léegi, depuis 1980 mayam day gën a yokk, te day am 45 ans ci suuf, mais ñu ngi koy tudd ay mbiram mu ngi siiw fu nekk. Thierno Ahmed Tidiane it noonu la, li ko Yàlla defal kenn mënu ko yàq, parce que nit mayu ko ko, taalibe mayu ko ko, nguur mayu ko ko, Yàlla moo ko ko may, te dafa jaamu Yàlla, liggéeyal bàyyam ba Yàlla may ko ko. Ku mel noonu nag, képp ku koy caricaturé moom dafay woo rek ak alkandem. Kuy oo ak alkandem na jarul sax jege, da nga koy sori. Waaw, ku xam dafay oo ak toroxtàngeem, jarul sax di ko jege, da nga koy sore. Su ko defee loolu rek lañ bëggoon dolli, nda gis nañ mbokk yi nga xam ne ñooy aju ci dental bi, ni ñuy affaire bi ni ñu koy naqarloo, mais dañ koy partager aussi. Loolu nekk loo nga xam ne que erreur bu rëy la, te nit ki daal suy def lu bon jarul sax appuyer, jarul sax xam, jarul sax xool, da nga koy bàyyi rek pour que bu lii gaar ñëwee nag mu yem ci moom dong. Ndax olof yi dañuy wax ne ay du yem ci bopp borom. Am na koo xam ne buy def yenn yi nga jege ko, musiba buy wàcc sa kaw lay wàccaale yow itam, parce que yaa ko ci jàppale. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.